أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jaamu, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jamii, liggéeyal diine farata la ci ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñi ci ànd ak yéen tey xadisu Ibnu Umar radiyallahu anhuma an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: laa xasada illa fi ithnayni, rajulun ataahu llahu alquran fa huwa yaqumu bihi ana alleyli wa ana annahaar. Ki Yàlla yónni woon ci ñun nee na ñaari nit rek ñoo jara ñee. Ñee ak iñaan nag du benn. Iñaan mooy nit am dara, nga yéene ko mu yàqu, nga yéene ko mu dee, nga yéene ko musiba dal ci loolu wala ci moom. Loolu mooy iñaan, loolu baaxul, dafa xaraam. Ñee nag mooy nit Yàlla jox ko taraanga, mu ci jaamu Yàlla, nga bëgg am tiyaaba comme yi mu am, ngay ñaan Yàlla, Yàlla may la lim ko may. Loolu mooy ñee. Kon ñee ak iñaan du benn. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñaari nit ñoo jara ñee. Ki ci jiitu mooy ki nga xam ne Yàlla def ko may alquran, mu taxaw ci xamale alquran bi, ci jàngale alquran bi, ci dund alquran bi guddi ak bëccëg. Ana al-layl a fi ana al-layli wa ana an-nahaar, ci guddi ak bëccëg. Moom waa jooju, Yàlla tabaraka wa taala moo ko may alquran, mu taxaw ci jàngale alquran bi guddi ak bëccëg, mu taxaw ci xamale alquran, mu taxaw ci leeral alquran, mu taxaw ci dundu alquran, mu taxaw ci tasaare alquran. Kooku jar naa ñee, ndax kooku tiyaaba yi muy am day walangaan ay waamey waamey njëriñ la, moom la ko sunu boroom subhaanahu wa taala jagleel. Ñaareelu nit, wa rajulun ataahu llahu maalan fa huwa yunfiquhu ana alleyli wa ana annahaar. Keneen ki Yàlla alal la ko may, moom it mu taxaw ci alal ji di ci jaamu Yàlla, nekk ku tabe, nekk ku baax, alal ji mu koy dépassé guddi ak bëccëg, du xaar ku laaj, du xaar ku wax, du xaar ku xiif, du xaar ku mar, du xaar ku feebar. Moom guddi ak bëccëg rek moo ngi génne ci alal jooju di ko dépassé ci yoonu Yàlla tabaraka wa taala. Kon ñaari nit ñi ñoom la yonent Yàlla Muhammadun alayhi salaatu wasalaam wax, ñaar ñi day ñoo jara ñee, ndax ñaar ñi xam nañ li tax Yàlla bind leen, xam nañ xéewal yi leen Yàlla defal, xam nañ njëriñ gi leen Yàlla defal. Te moom mooy wax dëgg Yàlla, Yàlla may ki alquran, Yàlla may ki alal. Ñoom ñaar ñooñu ñëpp li leen Yàlla may, ñu taxaw ci guddeeg bëccëg. Borom alquran ba ma ngay jàngale alquran, ma ngay leeral alquran, ma ngay woo nit ñi jëme leen ci alquran. Waaye keneen ki li ko Yàlla may mooy alal, waaye alalam ngi ngottut, dencut, yokkatut, ragalut, moo ngi koy dépassé ci yoonu Yàlla subhaanahu wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Te loolu moom mooy xéewal, te loolu moom mooy yoon. Kon nit doomu aadama, bu la Yàlla defalee teraanga, bu la Yàlla defalee xéewal, bu la Yàlla defalee man-man, Yàlla defal la kattan, Yàlla romb ñëpp, yow daal lay may. Jullit bu ko Yàlla mayee, Yàlla romb ñëpp daal lay may. Addina bi ni nit ñi bëree, am na ñoo bëri jànguñu alquran, mënuñu liir quran. Yow Yàlla may la alquran, ngay leeral alquran di ko jàngale, kon santal Yàlla. Keneen kii Yàlla may ko alal, alal jooju ndeysaan mu jël di joxe ci yoonu Yàlla, ñu bëri Yàlla mayu leen. Tey jii nga gis ñuy kër kër yi fu ne ñu dugg fa ngir ñu am alal. Kon yow bu la Yàlla mayee alal, santal Yàlla. Ki Yàlla may alquran na sant Yàlla. Waaye nag ñoom ñaar ñi Yàlla may xam nañ lan la leen Yàlla may. Loolo tax ñu taxaw, kii taxaw di leeral, kii taxaw di jàngale, kii taxaw di joxe alalam. Te xoolal ñoom ñaar ku nekk ana al-layli wa ana an-nahaar, ci guddi ak bëccëg dañuy joxe. Kee day jàngale guddi ak bëccëg. Ndeysaan amoon naa benn sëriñ, Oustaz Abdul Karim Gueye, yal na ko Yàlla yërëm, rahimahullah. Ndeysaan daf ma doon wax Saïd dafa feebaroon, feebar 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 di jàngale. Ndeysaan ay nit daa di ñëw bëgg a jàng.
Mu daal di jóg di leen jàngal. Ma ne ko: "Oustaz, da ngaa feebar, munoo jàngale." Mu ne commerçant buy jaay ba bëgg a tëj, mu seen kuy jënd 500 000, ndax day tëj? Ma ne ko: "Déedéet, day ubbi jaay leen." Mu ne kuy jàngale diine noonu nga war a mel. Jazakumullahu xayran. Yal na Yàlla fay leen yiw, yal na Yàlla taxawu leen. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.